Du may sax di bëgg di wax ci domaine ci mbir yu mel noonu, mais daal ñun ñi ngi sant Yàlla, ni ko Baye Ousseynou Laye daan waxe. Yàlla dafa dogal ci waa kër Seydina Limaamul Mahdi, xaaruñu état ci dara, musuñu leen xaar ci dara. Baye Seydi Thiaw ba muy taxawal appel beeg ba fi mu agsi tey, musuñu xaar état ci dara. Dafa fekk ñu bokk réew mi, te bu ñu bokkee réew mi aussi, kenn ku nekk la cay cëram da koy taxaw ba mu mat sëkk. Waaye Laayeen yi moom musuñu xaar état ci dara. Xanaa kay état moo leen ciy fekk si ñëw barkeelu, waaye xaaruñu état ci dara ak dara ba dara booloo jeex. Laayeen yi ñu fier lan, ñoo xamante ni bu diine ji soxlaa, bàyyi nañ seen lépp, jël seen alal ak seen mën-mën ak seen lépp, ñëw jébbal ko Seydina Limaamul Mahdi ngir taaral bisam bi. Baye Seydi Thiaw dafa daan wax ni bu ci kenn deful dërëmam, saaba Baay Laay yi nga xam ne ñun mënuñu leen teg bët ci zahir, ñooñu dinañ defar appel bi ba mu mucc ayib. Kon yaakaar naa ne ñun bëriwaana du ñu basé wu trop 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 ci état du Sénégal, waaye la cay sunu cër moom dinañu ko xaw a fonkaat bu baax. Leneen li ñuy déplorer rek ci côté boobu, xam nga lan mooy CRD yi nga xam ni ñi ngi jug di organiser CRD yooyu. Foofu may je lance un appel solennel le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, que moom mu bàyyi xel loolu bu baax a baax, que ñu xool bu baax CRD yi, xool ni nu koy defee, ndax dañu am ay kilifa, parce que mënuma gis CRD boo xam ni gisoo ci le porte-parole du xalif nekku ci, ñëwul. Kon yu mel noonu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñi nga xam ni tim ñooy piloté loolu, nanu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Damay faral di wax ni waxu bàyyi fa mu yegg, waxu doom yeggu fa. Waaw, loolu daal ñu ngi leen ciy bàyyi xel bu baax. Waaye bu weesoo loolu moom, ñun Laayeen yi xaaruñu dara ci état du Sénégal. Ñun bu ñu jëfee, ñun bu ñu ñëwee ñu appel, bu ñu ñëwul ñu appel, waaw.